Président du président de la République, palais résidence du président de la République, Amadou Maurice Seriona kati de Kabla Kabla Sarga ko Saram lu sal bi sam ne wax na yàgg la mu nekk la résidence officielle du gouverneur général la président de la Léopold Sédar Senghor Diatta 1964, Abdou Diouf 89 wala 2012, Macky Sall depuis 2012 mu ñam fi ñëwaat. Ñu xaaral ba xam kii woote bëgg jot président ko la waroon fa la woote. Salaamaaleykum.
Mais jàmbaar, ziar naa la.
Delloo ziar, joxal tur bi ak sant.
Lépp jàmm, man la Iliman Sène taximan.
Yow la?
Iliman Sène taximan quoi.
Iliman Sène taximan. Iliman, fooy wootee nii?
Waaw, maa ngi woote fii ci Wakaam quoi.
Yaa ngi wootee ci Wakaam. Iliman, la waral sa woote ci biir waxtu?
Waaw, dafa am lu may xool ba xam pare léegi grève kañ lay amaat.
Lan?
Grève quoi, grève oto yi quoi.
Grève oto yan?
Grève oto yi amoon quoi, dama yàkkamti mu amaat quoi, ndax dafa am solo quoi ci ñun taximan yi, ndax bi grève bi amee rek diggante daanaka Thiès Dakar maa ngi ko doon daw ci 60 000 quoi.
Ah, maanaam da ngeen di doxle quoi.
Ouais.
Yow kon fi mu ne li nga yàkkamti mooy bus yeeg car yi grève.
Waaw, yow sa waay grève kay.
Yow bu la mani bàyyi mani bu la transporteur yi dégg ak chauffeuru car yeeg bus yi.
Waay ban chauffeuru car? Dama ni sa waay car yi
Yow doo dawal sa dawal rek, doo ñam li nga war a ñam, ñoom ñu ñam li ñu war a ñam.
Waaw, mais des fois ñoom it Des fois ñoom it ñu pause ñu ñam day baax.
Ñëpp ñamandoo. Ah, mani mënunoo pause te yéen xam naa ni boo moytuwul.
Waaw.
Xam naa fi ak ca kanam tuuti ba BRT bi pare di ngeen gën a am problème.
Non, BRT bi kay moom vraiment moom beneen affaire la quoi. Mais nag xam nga président Waxal ma président ni ko.
Doy waar de. Ah.
Waaw, grève yi na takkar naa si quoi, parce que daal diggante grève bu gàtt bi lu mu gàtt gàtt encaissé naa ci benn 250 000.
Loolu da ngay dem ca syndicat transporteur yi ak chauffeur yi nga wax leen ko.
Non, mais na leen ko président imposé parce que taxi yi dañoo bokk ci réew mi.
Mani taxi yi danoo bokk ci réew mi. Nanu ñam li nu war a ñam.
Waaw.
Lii seen wërsëg, nit du lekk lu dul wërsëg.
Waaw, mais suñu wërsëg la ñuy lekk, parce que loolu ñu ci lekk suñu wërsëg la.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Ah waaw.
Mi ngi noonu.
Waaw, man daal gars li may wax mooy.
Mani taxi boo daan xëy di weer, mani boo daan weer sa 2000, léegi boo weer sa 1200 wala 1400 baax na.
Baaxe lan waaye saa xanaa ñu yoruñu njaboot, yoruñu ay soxna ki doom.
Ah déet, xewal.
Waaye dama ni waaye sa waay dama ni wuyu ma.
Ma sëñ bi.
Wuyu ma.
Ma sëñ bi.
Waaw.
Ma ni réew mee ni demee.
Waaw, bu réew mi.
Ma ni bu réew demee boor.
Waaw.
Nit ña ca nekk dañuy xam ni réew mee demee boor.
Waaw, dëgg la.
Actuellement Sénégal nee naa dañ ko waroon a muur.
Waaw.
Ñëpp génn.
Dëgg la.
Nu defaraat ko ba noppi, ñëpp ñëw duggaat nu muri baas.
Bu duggee yàqaat ko.
Déggal.
Bu duggaatee yàqaat ko.
Mën naa nekkit de. Ay ca sëñ bi, ana lan ngay tëjee?
Man daal li may tëjee mooy na président def léegi benn décret nu mu gën a gaaw a grève amaat ñu mën a.
Sëñ bi, yow say wax man ak yow du mën a déggoo ci kàddu ndax fa may xupp fa may kàddu boobu bokku na ma ni. Votre correspondant peut-être simplement ba yàpp.
Waaw, wax ko ko waay, waaw.
Coupé naa la.
Merci.
RFM.
Radio Futurs Médias.
94 FM.
Dakar.